Waaw.
Bu mu ci dellu ginnaaw, na ci xar tànk tubéyam ngir ñu régler ko. Pour yow, conviction boobu noonu lu forte la ci ñoom et que dinañ am résultat yi ñu bëgg ci wàllu suuf définitivement, Sénégal yi ko soxla mun koo am.
Xam nga, ku nekk ak sa xalaat. Man moom, nit boo xalaatee ni dama koy nangu, mais man li ma xalaat mooy nekk président toogul ba xaar nit ne ko suuf suñu sàccoon wala problème foncier yi wax ci, moom moo jël initiative boppam, instruire le premier ministre.
Waaw. Jóg, waaw.
Tey li ngay am renseignement moo la ëpp renseignement, moo la gën a xam kan moo sàcc, moo la gën a xam kuñ ko jox, moo la gën a xam kan ak kan moom moom. Donc bu jëlee initiative pour mën a xool loolu, ça veut dire que xam na ci li muy laal.
Mhm.
Problème suuf li ñuy wax ay sëriñ ak ay leneen ak leneen, man du ma ko jàppee sëriñ, parce que parfois ñu tudd sëriñ yoo xam ne yëguñu ko, tinuñu ko. Dañ leen di mbubboo pour wane ne sëriñ bi moo fa moom, pour ñu bañ ko laal.
Mhm.
Tigi loolu it am na.
On a beaucoup de respect pour les marabouts, parce que ku ci nekk am nga sëriñ boo yaakaar, mais sëriñ dëggantaan bu yërëm askanam du sàcc suuf askanam.
Am na fait aussi vrai. Déedéet.
Mhm.
Ñuy waxante dëgg. Président de la République dina dem ba ci biir, parce que suuf dafa am lobby.
Te du seetaan it ñu koy sàcc.
Barki dem boo njaay bi ñu ko commencé fii ci corniche bi, gis nga ko fi benn journal bu mag pa ba bind daal di ne président dellu na ginnaaw, musta dellu ginnaaw. La mu defoon, la mu digle woon, santaane ko, mu ngi ciy dem ba léegi. Te man jàpp naa ne,
Mhm.
Xam la xoolekat bi.
waaw, jàpp naa ne dina ci dem ba jeex. Xam nga lu tax? Dañ cee nekk ci loo xam ne comme yaa ngi koy wax wàllum littoral bi, soo bëggee dem plage wala soo bëggee dem fenn, loolu moo gën a ndaw ci li nga xam ne moom la Sénégalais di jànkonteel.
C'est vrai.
Donc tey président de la République bu ñëwee en tant que jour férié, 1er mai, ñëpp toog seen kër, mu départ fii, tàggoowul, dem fee ca Mbourkat, ku ne gis na jafe-jafe yi fa nit ñi amoon ca temps Macky Sall ba ñu daaneel seen kër ak li leen waxoon, mu dem joxe ay instructions am, ña ngi koy doxal. Bu fekkee ne nag le maire dafa am pour wax, moom noonu la mën a def, parce que moom mooy magistrat de la ville. Buy wax di sàng naan kii laay wax, ñëpp la war a wax. Képp koo xam ne sa loxo takk na ci, boo ko waxee président xam na ko, boo ko waxul président xam na ko, kon nga wax ko rek moo gën.
Waa, est-ce que du ci président sax la ko gisee?
Suuf bi ñu
Ndax président tamit bi mu demee Mbourkat nee na am na ko am te xam na ni moom am na nangam te moom xam na ne foofu président tudd ko.
ma ne Pa Ousmane, li ma la wax, ku gën a renseigner fii ci Sénégal tey, boo koy wax da nga koy wax le président de la République ak son premier ministre.
Président waaw
Li ñuy wax fii di ko laam-laamee di nëbb yëpp, ñoom xam nañ ko.
yëpp dossier, waaw.
Man gëm naa ne tey bu amee ay instruction bu mu lenn nag moom mën nañ ko parce que lobby moom day am. Lobby day am ci seen ñoon ñoo xam ne nañu yónni ci plateau yi ñu wax, am ci ñoo xam ne ci ay taskatu xibaar yu leen defal ay une la, am ci ñoo xam ne dañu dem mettre la pression.
Ñuy jaar.
Man li ma la waxoon bërki démb ba bërki démb, loolu laay wax tey.
Mhm.
Ni ma gis ci gouvernement bi, du ay lobby ñoo leen di contraindre pour ñu génn ci li ñu nekk.
Aha.
Bu fekkoon lobby la wala jéem a xoqata wala leen, kon duñu agsi fi tey ba ñu dégg son excellence, parce que lu nekk jéem nañ ko, Yàlla teg leen ci bopp réew ñu nekk fi.
Tigi.
Kon tey bu fekkee ay lobby la ak ay boo laalee, kan moo leen fal? Askan wi ñoo leen fal.
Tigi.
Askan ci boppam ñoo bëgg la ñu sàccoon ñu delloowaat ko, lu ñëpp moom, ñëpp jot si. Kon kooku ban lobby moo war mën a taxaw di la contre wala muy wax ay dinaa la fal?
Mhm.
Bu dee sëriñ dañu defam ay taalibe, duñ la voteel, ñoom soxlawuñu ku leen voteel. Xam lu ñu soxla? Voteel nañ leen, teg nañ leen ci askan bi, ñoom ñoo jiite.
Ñu war a liggéey.
La leen wax mooy, xam nga lan mami, mooy ñu jéem a xool nu ñu mënee teg nit ñi jëlal.
Dama laa bëggoon a yokkal rek ci li ngay wax bët ba pour pëtëxlu.
Pëtëxal, jëlal, maa la ko may.
Waaw, pour dëggal li ngay wax noonu. Gis nañ fi ay sëriñ yu fi joxe woon consigne de vote te kenn topp leen.
Oui.
Xam nga lan la? Fii ku nekk am nga sëriñ.
Diine ak politique du benn de.
Xoolal ji nga diine, il faut ñu bañ a jël mbir yi di ko mélanger.
C'est ça.
Diine diine la, jamono
Jërëjëf.
Dissocier les choses.
C'est ça.
jamono la. Léegi nag sëriñ bu ñëw ci wàllum jamono bëgg bokk ak jamono, dañ lay considérer comme lu ñu bokkee ak yow jamono. Tey gisatoo kenn fi ñu toll sëriñ bu naan Ibrahima, nga ne ko naa mu ne demal nga voter président Macky Sall. Bu doon loolu, président Macky Sall du daanu.
C'est ça.
Ah, am na candidat boo xam ne de Serigne Seck waxoon da ngay gagné te gagné woon.
Non, xool, waxee ma, man waxee ma foofu sax, dañu ci contexte bi may waxee mooy ku nekk ak li nga séq ak moom.
Mais Mhm.
Sa sëriñ dafa am fu ngeen di séq. Tey soo amee loo koy jox wala boo bëggee dem ñaani ko, ñaani ko.
C'est ça.
Mais li nga xam ne nag sa jafe-jafe la wala li nga xam ne yow sa wàllu àdduna, daf koy bàyyi ak yow.
Sa wàllu àdduna quoi.
Mënuma gëm ne tey jii nit mën na wax wala lu bi mën na dëgër dëgër wala tey presse mën na wala toog ci plateau ba Bassirou Diomaye Faye li mu bëgg ñu leeral ko du ko leeral.
Mhm.
Arrêté wuñu ci littoral bi lañ fa doon liggéey. Suuf bi ñu sàcc nañ ko wax, 350 mètres hectares yi nga xam ne mu ngi fii ci Yoff, ci aéroport fi ñaar ñi demoon démb, muy Clédor ak Dame Mbodj, mais loolu dañ ko war a leeral.
Di kantoo rek nag ma war.
Mais littoral bi dem ñoom mi ngi continuer de ngoone.
Fi nekk ci Mbour ga, may ma ma pare rek, may ma fee ci ma ne dangay dem nga xool lan moo continuer ak lan moo arrêté.
Aha. Laissez-la terminer.
Xam nga mën a toog ci plateau wala nga toog
Non, ñoom dàmbooj ñoo ma wan ma gis quoi, ci loolu laa sukkandiku.
wuyu ma ma ne man li ma xam mooy mënoo di toog ci plateau di wax ci loo xam ne yow demoo à la base, wax ma la nit woon de, nga dem à la base xool, gëstu, bañ a ko ñëw xool benn une rek mu daat ne Bassirou Diomaye dellu na ginnaaw.
Tigi.
Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko du ñu ñuy dellu ginnaaw. Bu ñu doon dellu ginnaaw tey fi ñu agsi duñu fi agsi. Nekkuñu pour défendre leen, mais dañ koo def ñu gis. Lu sensible nga wax, kenn ñemewu koon laal, muy wàllum suuf. Mami wax nga ko léegi naan ay nit day jóg mu ñoom ñu dem laal ko ba pare fësal ne laal nañ ko. Kon kooku nekk ñu ñuy ragal wala ñuy dellu ginnaaw. Il faut ñu bàyyi di manipuler nit ñi ni leen daan manipuler ak nit ñi leen toogee di réfléchir. Dafa nekk loo xam ne léegi loolu amatul.
Mhm.
Xam nga li am mooy bu lekkee mën na leen jàppale ba li ñu sàccoon, li ñu sàcc, ñu delluwaat ko askan bi.
Wax nga ko léegi, ñi nga xam nag dañoo am suuf te sàcc wala ñu may leen ko ci anam boo xam ne amul yoon, ñu dem déclarer na may nañ leen ko wala sàcc nañ, ñu dem delloo ko. Man loolu laa gis que ñu jéem a toog di manipuler ak naan lobby beeg lii ak ay littoral bi lii, parce que ku wax wàllum suuf fii xam ne ne benn nit di am ay 12 hectares ci ay nit yoo xam ne fii ngay juddoo, màggee fi, yaroo fi, da ngay luyaas ba léegi, ñoom ñu am ay kër, am ay immeuble, weer bu dee bu nekk ñu koy fay ku yow nga toog nekk ci ñoom. Kon loolu xam nga ne na ko dëgg Yàlla nabu loolu mënul continuer.
Jaarul yoon, déedéet.
Moo tax il faut ñu def la part des choses te bàyyi ñii ñu liggéey jëmale réew mi kanam.
Gis nga, gis nga,
Mhm.
Loobeeg xoqatal ak toog ci plateau di wax di tiitalaate mënul ci Ousmane Sonko dara, mënul ci président Bassirou Diomaye Faye dara.
mënatu la dem.
Bu fi mënoon duñu egsi fii ñu egsi.
Ngoone ma dolli la ci.
Et puis Ngoné, gis nga sëriñ si, très rapidement comme ça nga daal di ñëw ñu mën a jàll.
Waaw, ci sëriñ soosu laa bëgg a wax. Waaw.
Tey am na lu ñu doon xoolee ci benn angle, peut-être war na mën a changer. Seetlu wala ni cité religieuse yëpp daanaka presque bi alternance di am, ñoom ñoo njëkk a renverser la tendance.
Te ci loolu nga may ma nabi bala may dem, xam nga wax nañu ne dañoo mettre la pression ci Diomaye pour mu dem ci cité religieuse yi.
Non,
Sénégal dafa am nu mu bindoo.
boo ko deful tey wax ko suba.
Non, xaaral ma wax la rek, Sénégal dafa am nu mu bindoo, am ay réalité.
Mm.
Fii ñu bari dañ ko doon diaboliser naan du dem ci kër diine yeeg, du dem ci kër kii. Gis nañ président Macky Sall daan dugg ca jumaa ja wala ca kër sëñ ba ak ay dàllam, moom mu dem simbi dàllam joxe cër sukk ci ñoom, parce que xam nga lan la, sëriñ yi Yàlla moo leen fi teg, li ñu am am nañ ko ba pare, Yàlla moo leen ko may, ñu mun ñu ko dindi.
Ma ne-
Danga leen di respecté, te respect boobu moom le président de la République wane. Boo fan lay dem? Président Macky Sall daan xëy rek dem France, buñ ko falee demul ci këru diine, demul remercier ko, moom ñu fal ko mu dem ci kër, dafa dem fu mu war a dem, parce que Sénégal noonu la bindoo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fii këru diine yi ñoom ñoo fi nekk, ak dem na ci këru diine yi, dem na ci itam ci également ci ki nga xam ne moom mooy archi
Mhm.
Jàngu bi.
jàngu bi. Mais loolu la ñuy xaar ci moom, kenn teg ko pression, kenn wax ko ne ko fii da ngay dem, moom moo xool xam ne moom kat fii ak fii la war a dem.
Mhm.
Li ngeen koy wax yëpp xam na ko. Donc li rafet mooy nañ ko bàyyi rek mu doxal.
Dafa am yoo xamante ne gis nga, dafa am yoo xamante ne fa bokk ci socle yi, dafa am yoo xamante ne dafa suñuy acquis la déjà, te ñun yi ñu wër, chance boobu ñu am, ñoom amuñu ko, dañ ñu cee ñee, ñu xam kook ñu ñàkk koo xam. Te loolu c'est à préserver, même si am na kàddu tamit yoo xam ni kenn du ko dindi, waaye lu ñu war a préserver la bu baax a baax a baax, gën koo ñoŋal ba la génération à venir xam ni lii kenn waru ko dindi ci ñun.
Exact. Mënul nekk sax, parce que comme ni nga wax, place bi ñu am ci sunu dund la.
Mhm. Oui. Mhm.
Tey ku fi ku gane ci àddina, dañu am cër ci yow.
Mhm. Mhm.
Même boo nekkee sa wàll àddina sax, noo koy organiser, dañ la ci jox ay orientation, Yàlla may la ñu lay tàggat, di la xamal, di la jàngal nan ngay defaree sa dund ba boo fi jugee sax ñoom ñoo lay taxaw.
Mhm.
Donc dañ nekk benn ni ñu ko mën a waxeeti sax, solo soo xam te ne si dund doomu aadama kenn mënu la ci dindi. Mais il faut, comme ni nga wax sànq naan, il faut que ñu sérieux mbir yi, ñu def la part des choses, dafa fondamental.
Très très important.
Gis nga kilifa diine yi fii Sénégal, ci ñoom ñëpp ba ci jàngu bi, koo dem dañ lay wax ne la ñoom loolu la ñuy jàngale, mooy loo moomul
Ba ko fa.
ba ko fa, bu ko yóbbu. Du dëgg. Ñoom ñëpp koo ci dem dañuy unanime ci jikko rafetal, jub jubal, comme ñuy wooyee jub jubal jubbanti.